Wàll yi mu zàbbi leen ci buur yi. Mu zàbbi leen ñu dee, ku mel ni buuru Trarza. Xam nga ba mu ko nee di nga génn mbaa ma yeew la wékk la. Dafa ne ko inna al arda lillahi yuutiha man yashaau min ibadihi wa amma anta sidi fa laysa laka minha illa shibr fa satajilu alay insha Allah. Buuru Trarza boobu ne fekk nañu boole kook Cheikh na Cheikh Saad Bou ak xar baaxi Cheikh na Cheikh Saad Bouh yi liñ ci gis. Mu jël ñaari naar boromi xam-xam boole nekk Cheikh na Cheikh Saad Bou, ñu fréquenté ko ay fan. Bañ ko fréquenté ay fan, dellu si di ko jox résultat. Abba Ibnu Modan ak Hud Ibnu Ali, ku ne mu laaj la ni Abba, yow loo gis ci waa ji? Mu ne ko man day gis naa ci lenn. Ida axada udan yabisan axdara fi yadihi naisan. Lu bant wow wow wow, bu ko téyee day daal di jebbiwaat nekk da arbre d'origine. Moom Cheikh na Cheikh Saad. Mu ne ko ak loo gisaat? Mu ne ko gis naa ni buy dem ba romb ndox lu mel ne déeg mbaa dex, du xaar gaal, day dox rek romb. Ida asqata fi bahrin amiqin jara ala wajhi kal faras al atiq. Fasu naaru góor ni muy doxee nii cakas cakas ci tali, noonu la Cheikh na Cheikh Saad Bouh di doxee ci kaw ndox. Ida axada bulgata rajulin wahidin acha biha mia. Day tibb benn tibb, teg ko ci bool, 100 nit lekk ci ba garde ndogoñal. Wa ida azama ala shibatin min al maai rawa biha zoal miya. Bu ñu lekkee ba pare, mu jël kaas bu mel nii, duy ko ndox bu mu fees, 100 yooyu yëpp naan bay jàpp.
La ilaha illa Allah.
Moom Cheikh na Cheikh Saad.
Wa xayart Chérif.
Xiyat.
Allahu akbar.
Wa man talamada alayhi min xiini jazuba min xiini. Boo ñëwee sukk ni ko jébbalu naa, booy jug, booy jóg, leeru Yàlla di la dugg.
La ilaha illa
Fees del.
Allahu akbar.
Noonu la ay ñii jébbalu ci moom, mu defar leen, defar ay bokkam, defar ay wàlliyu ci wàllu xeetu naar yi ba ñu ñoŋ. Mu xelam nag nekk Sénégal.
Léegi mi ngi dugg Sénégal.
Waaw, lan moo ko ci yóbbu? Dafay jàng benn téere ba caag muy gis ci benn xadis: la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min addunya wa ma fiha min abyadin wa asfarin tunfiqa fi sabilillah. Nga fexe ba benn nit embrasser l'islam, dugg tuub, nekk jullit bu baax, moo ëpp doole Yàlla joxoon la li ci banque mondiale ci or ak argent, nga tabaxee lépp ay jàkka ki daara. Mu ne ah, daal di dëgmal Ndar nag. Ba mu dëgmalee Ndar, muy première étape bi nga xam ni war na ca dugg ngir mission bi ko bàyyam yebaloon ngir islamisation, génne ko dëkk ba, joxoñ ko soow. Boo tolloo Soudan, joxoñ soow, fan la sa joxoñ bay daano la ci côte atlantique fii Ngor. Kon kay mission Cheikh na Cheikh Saad Bouh eggul. Ana rivage Ngor mi ngi ñu toog tey di ko waxtaane fii ci TFM. Wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Fii si Ngor.
Déggu leen ma.
Fii si Ngor.
Assane.
Fii si Ngor.
Da koo joxewoon ca Odu, ni ko jaaral soow.
Waaw.
Jox ko bâton du pèlerin, ne ko demal nga tuubal nit ñi, demal nga def ruux, nga defar ruux yi. Te Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na man li ma yëkkati mooy lan? Defar ruu yi ak xol yi.
Allahu akbar.
Ruu yi ak xol yi nit ñi sànni, bugguñu kenn ba ñëpp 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 ña gent leen, gédd leen, jox leen ma ko, man ma def leen ay wàll yu.
Allahu akbar.
Ci la duggee.
Waaw. Looloo ko yëkkati.
Fu mu duggee? Fan, mais fu mu duggee?
Ndar.
Sénégal.
Ndar, wàcc ba Dakar Bango, ñu samp xaymaam ca guddi timis, marax mi jot rek, bantu leer boobu ni pëccët wuti asamaan, lëkkale asamaan ak suuf, tiim xayma bi. Waa Ndar yuuxu Dakar Bango daa daaya nga fa, Dakar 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 Bango ngay tàkk. Góor ga ñaan xaalima Jaxate kala ma nga woon Ndar di interprète gouverneur bi, ni leen yéen xanaa da ngeen a def en 1872, à l'âge de 24 ans.
Sa san yaa ngi dégg.
Bu baax.
Yéen a ngi fekke.
Maa ngi noté.
Bi muy dugg Ndar, 24 at la am. Fekk mokkal na gànnaar, defal samp na fay wàllu yi, lu ne def na ko fa ba ñooñu nangu mu guux li muy guux ci leer, ñëw dar ko burus Sénégal.
La ilaha illallah.
Di jàll luy ndox te duggul gaal.
Wa xéer.
Moom Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Jàll luy
ndox te duggul gaal.
Kon day dox ci kaw ndox
Mooy yéen fu ngeen ne wala da ngeen di nelaw wala?
Dañ déet.
Ida asqata fi bahrin amiqin jara ala wajhihi kal faras al atiq. Cheikh na Cheikh Saad Bou buy dox ci kaw ndox da ngay mel ni naaru góor buy dox ci kaw tali, kek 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 kek, noonu lay doxee ci kaw ndox.
Ndox mi day wow.
Mooy yow. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñu tubaab yi dugal ko ci bateau de plaisance fii di ko doxantuloo ci Ndar, muy jàpp. Bi mu jàppee raxas bii tànk ba meneen tànk bi mu koy raxas, mu glissé ni wuti ndox mi, ni bis bëgg ne bismillah rahmaan rahim, ba mu ne bi di dal ci ndox mi, fa mu dal yëpp dafa wow. Mu ne su ma eggaloon bismillah rahmaan rahim ca fale mi ba ca embouchure Ndar léppay wow.
Allahu akbar.
Moom dafa gaawoon.
Wa xéer.
Chérif.
Xéer Cheikh.
Moom dafa moom li tax mu ni yaa man yaqisuna bi miqyaasil bashar. Yow mi may méngaleeg doomu aadama, taqaasal dalal anna al amra anka mustatar li annana xaybun fi xaybin fi xadar wala yarana illa xaaliqul bashar. Mouhamed Fadel, xanaa da ngay nelaw?
Xayar.
Ah.
Yow la ñëpp yi déglu.
بمقياس البشر.
Yow mi may xool di ma méngale ak doomu aadama bu mënta doon.
تقاصر إن الأمران كمستتر.
Na nga daytalu te dal, na nga daytalu da dal te xam ni kon samay mbir Yàlla réeral na la ko.
لأننا غيب في غيب كالخدر.
Xanaa xamoo ni man kumpa laa bu Yàlla dëxëñ ci kumpa, déggal de, fii xadar, fii xadar, ca maa nga ca xadaratul qudsi, Yàlla fa la ma denc ca bërëbu Yàlla yu kawe. Man kumpa laa ci biir kumpa, kumpa laa bu Yàlla boof ci kawam ci biir xadaratul qudsi. Kon wala yaraana.
ولا يرانا إلا خالق البشر.
Ki nga xam ne moo bind mbindeef yi di borom mbindeef yi, moom rek a xam sama melokaan, man Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ci la Cheikh na Cheikh Saad Bouh foofu mu samp xaymaam ci Dakar Bango. Timis jot, leer googu ni pëccët xaalima jaxate kala Ndar gépp fëx, Dakar Bango gi lakk, daay baa nga fu mun leen déet, lii du daay, teey leen.
هل إن بدر يدل عند دجا فينا.
Hey, xanaa du 10 fan ak weeru 14 moo fes ci ñun?
أو إن سعد بزام وافينا.
Mbaa boog xanaa Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo egsi ci ñun, ndax moom rek am leer gi.
هذا صريف الذي من أجل فاطمة.
Mel ni dañ ko di waaw, Cheikh na Cheikh Saad Bouh kan mu leen moo Cheikh na Cheikh Saad mooy shérif boobu moo nga xam ne dafa meññoo ko ci kojug Fatima.
من جاد والد والإسلام ودينا.
Cheikh na Cheikh Saad mooy ki nga xam ne dafa doon baayam Cheikh na Cheikh Mahamed Fall ci wàllu lislaam ak diine.
Seex Saad Bu yaa ñu tarbiya, tarbiya sunuy roo, dimbali nga ñoo. Seex Saad Bu yaa ñu tarbiya, tarbiya sunuy roo, dimbali nga ñoo.
Cheikh na yaa ñu defar, defar nga sunuy roo, dimbali nga ñoo.
Ana xaadir yee, jóg leen ñu màggal Cheikh na, dimbali na ñoo.
Cheikh na yaa ñu defar, defar nga sunuy roo, dimbali nga ñoo.
Ana xaadir yee, jóg leen ñu màggal Cheikh na, dimbali na ñoo.
Cheikh Saad Bu yaa ñu defar, defar nga sunuy roo, dimbali nga ñoo.
Ku sopp Seex Saad Bu jógol, tarbiya sunuy roo, dimbali na ñoo.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, dimbali nga ñoo.
Jihaaduna huwa jihaadul akbar, dimbali na ñoo.
Cheikh Saad Bu yaa ñu defar, Defar nga sunuy roo, dimbali nga ñoo.
Ndeysaan. Silaaxuna haylalatul tukarrara, dimbali na ñoo.
Cheikh na yaa ñu defar, defar nga sunuy roo, dimbali nga ñoo.
Dugg na Sénégal, defar fi sunuy maam saadal wara.
Yaa ñu defar waaw, defar nga sunuy roo, dimbali nga ñoo.
Seex na dugg na Sénégal, defar fi sunuy maam saadal wara.
Cheikh Saad Bu yaa ñu defar, Defar nga sunuy roo, dimbali nga ñoo.
Ndeysaan. Maam Seex ja Calaw moo ko def rijaalu laay saadal wara.
Cheikh na yaa ñu defar, Defar nga sunuy roo, dimbali nga ñoo.
Ndeysaan. Maam Seex Xirim Ndumbaan moo ko def rijaalu laay saadal wara.
Ma balay moo ko def rijaalu laay saadal wara. Maam Seex Juga Jaañ, maami Cheikh Njambe Jaañ, dimbali na ñoo ndeysaan. Taalube Xaadir jóg leen magal. Taalube Xaadir jóg leen magal. Kan moo leen di texeel? Kan moo leen di texeel? Ana xabiba bika yaa saadana yaa ñuy texeel. Yuridu sawalan li kulli alam saadal wara. Yuridu sawalan li kulli alam saadal wara. Kan moo leen di texeel? Xaadir kan moo leen di texeel? Xaadir kan moo leen di texeel? Ana xabiba bika yaa saadana yaa ñuy texeel. Yuridu sawalan li kulli alam saadal wara. Fa anta xasaaka xasaaka. Fa anta xasaaka xasaaka. Min zaaka min zaaka min zaaka. Ay dara sharifa ay dara karara bi ay darin. Cheikh Sidil Xayri neena Cheikh Saadul Abi moom la Yàlla texeel. Saadal wara mooy texel mi def. Asaadal ilaahi wa saadal wara wa saada soodene ahlil umam.
Barakallah, barakallah, barakallah.
Pape Hann, Cheikh na Cheikh Saad Bouh ma ngay dugg Ndar.
Wa xeertu Chérif.
Ma ngay Dakar Bango.
Léegi gis nañu leer gi ci Dakar Bango.
Gis nañ leer gi mu mel ni daay. Ndar fëx xaale ma jaxate ni leen taxaw leen. Sebb day am ceeñeer mbaa mu am saxaar mbaa mu am ferñeent. Daal di wax xasidaam boobu: hal inna badara yudun inda duja fiina am inna saada abihi la mawafina hada sharifu alladi min nasli fatimatin man shaada waliduhu islaman wa diina hada sharifu hal yartabu min ahadin fi kawni saadi abihi sibta yasina kalla la umri wa ma lamaru hayyinatun ala alwara annahu qutbun bada fina. Xutbu bu mag feeñ na ci ñun. Cheikh na Cheikh Saad Bouh daal di dugg si. Bi mu dugg see Yàlla xiirtal ko bu mu jógee Bango xëy dugg si Ndar dem dal ci kër Alaaji Ibnu Maqdaad, Alaaji Ibnul Maqdaad.
La ilaha illallah.
Wute naag doomam ji Muhammad Ibnul Maqdaad. Ñoom ñaar ñëpp doom ak baay lañu. Alaaji Ibnul Maqdaad moom moo en 1872 moo nekkoon ci Ndar di interprète gouverneur bu tudd De Vallière. Déedéet, mooy baayam. El Hadj Ibnul Maqdaad moo jur Mouhamed Ibnul Maqdaad.
Ok.
Mais ñaar ñëpp interprète la ñu woon. Alors bi mu ñëwee daal di jubal foofu, góor gi dalal ko, teral ko. Ni ko nag yow mii ku jara woon gouverneur bi nga. Cheikh na Cheikh Saad Bouh bañ. Ni ko loolu du samay tànk. Mu dalal ko, defal teranga, waa Ndar fëx di ziyaare si. Cheikh na Cheikh Saad Bouh nag amoon na habitude bu ay heure yoo xam ni day génne taalibe yi ñuy sikkar. Day nekk seen biir di dëbbee ñuy sikkar. Nee na ba benn bés ñu toog ñu commencé nag bil ismil mufrad, Allah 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 ba mu tàng. Nee na ñu yëkkati laa ilaha illallah ndax moom mooy armam. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ah laa ilaha illallah lay tarbee xol yi ndax nee na je suis un docteur, je suis le docteur des âmes et des cœurs et des cœurs. Cœur xol bu bon jox leen ma ma defar, ruugu bon jox leen ma ma defar. Moo tax mu gaaw ci wàllu yi.
Chérif wa xeyr.
Sa puissance dafa gaaw, dafa gaaw ci defar nit. Nee na bi ñuy sikkar, sikkar mi riir, am benn patrouille militaire muy dox, dégg bruit bi ñëw bëgg ñu arrêté, ñu noppi, ñu bañ continuer sikkar. Nee na chef patrouille bi daal di waaxu wut si ma.
Sama taalibe Ahmed Lamine Issa Diop daal di koy dóor ko fañ.
Xër.
Bakkan bi sànni.
La ilaha illallah.
Jam 1872.
Xër.
Ku ko def tubaab militaire. Ñu ni lii lan la, lii lan la, moo ko jël leen téeréer bu naan Jawaabul Maxtum, moo ko bind. Jawaabul Maxtum li munkirina fi amri Rom, moo ko ci bind. Nee na ñu daal di daw informé gouverneur, mu yónnee benn officier supérieur, ñu ñëw jëñ xanjang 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 egsi, commencé wax Cheikh na Cheikh Saad mu ne waa ji nee ko bu continuer di wax ndax mi ngi may énervé, bu continuer wax ndar suuf dina ko mëdd.
La ilaha illallah.
Est-ce que yéen a ngi dégg?
Ñu ngi dégg bu baax Seck.
Bu baax.
Ah, tubaab yi ahlul kitaab la ñu, c'est les gens du livre, ils sont raisonnables. Ni tekk daal di nag commencé waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, daal di koy découvrir, ne ko léegi dañoo bëgg charte ak yow ba pare a def ak yow pacte. Mun leen maay poser condition. Ñu ne ko lan mooy sa condition? Mun leen dëkk bu mu mënta ne benn doomu naar bu jógee gànnaar ñëw dugg ci dëkk boobu ba mu ñibbi ci sama sécurité leen ak sama responsabilité. Ñun di d'accord. Ñaar, du ngeen fekkati kenn muy sikkar ci kaw ngeen tere ko. Ñu ne ko d'accord. Ñett, mu ne ko bàyyi ñett bi ñoo la ko waxal ñun. Ñu ne mun leen lan? Ñu ne ko fu sa taalibe ne ñu xàmmee ko dinañ ko ràññee jox ko honneur yi war ci moom. En 1872 Cheikh na Cheikh Saad Bouh jóge fa nag di wane nag demo boppam nag ak wilaayam ak baatinam. Ndax dafa jóg pour defar ruu yi, dafa jóg pour islamiser, dafa jóg pour li mu yor mu sotti ko ci doomu aadama yi, ndax humaniste la. Cheikh na Cheikh Saad Bouh humaniste la.
Xeertu Sharif.
Dégg nga sànq wooy bi xale bi yëkkati woon générosité am, moom rek mën a jël lu toll ni wilaya fekk koo xam ni kii doon ko ci ndey, doon ko ci baay, askanam dara newu ci.
Fu amul dara mu def fa dara.
Ci wilaya mu wekk la ko. Moom la ñu defal ñun waa Sénégal.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax Nimjaat gi Sénégal gépp war a fax. Nimjaat gi nga xam ni ay sénégalais ko moom, c'est pour les Sénégalais, c'est un couloir dans la Mauritanie. Te kan la ko tabax? Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Xeer.
C'est l'artisan de l'intégration africaine des biens et des personnes entre le Sénégal et la Mauritanie.
Wa xayr.
Mauritanie.
Keneen kuñ ko moomale du moomoo ko. Cheikh na Cheikh Saad Bou moo tabax boobu diggante Mauritanie ak Sénégal. En 1872 la ko commencé.
1872.
Di alors góor gu naan Youssou Bamar Gueye gis ko fa, daal di koy jox rendez-vous fii Dakar. Mu ñëw, fukki penc yeeg ñaar yëpp dajaloo reyal ko téeméeri nag, ni ko amuñu dara lu dul géej gi ak suuf si. Mu leen tànq leen ci géej gi, ñu tànq, mu leen indi tànq leen ci suuf, ñu tànq, mu tufti ci fu ne ni delloo leen ndox mi ci géej gi, ñu delloo ko fa. Mu ne leen mooy gën a barkeel géej gi ci àddina yëpp. Wax leen ma ban navire, ban bateau mooy jóge fenn ci continent yi te du jóge te du jaar Dakar? Amul. Avion nag amul. Mu leen suuf si fu ngeen bëgg Sénégal, fu ngeen bëgg Dakar egg fa, egg fa, na fa suuf si egg. Dakar a ngay
Fi Sénégal bi jaay afdala wa nisaayi wa rijaal doomi Cheikhina Cheikh Mohamed Fadel.
Xayrt.
Maa ngi dugg ci loolu léegi. Barik la ne yow yàlla, yàlla nga ñu barkeel Sénégal.
Amin.
Déggal Cheikh na Cheikh Sall, dégg nga ñaan gi.
Barik lana ya rabbana fi Sénégal
Yow borom barke, yow yaay sunu borom, bëgg naa nga xëppal ñu barke ci Sénégal ci darajey kan,
bi jaay afdala wa nisaayi wa rijaal.
ki darajey ki la gënal te gën a baax ci góor ak jigéen, ko koy kan mooy Seydina Muhammad. Xaaral damay réer de, xaaral maa ngi may waaw déedéet, dama nekk foo xam ne fii dama bëgg Sénégal dégg ko. Coow li ñuy xool ci coow ci développement Ndakaaru ak extension Ndakaaru, Cheikh na Cheikh Saad boo tufli ci suuf si,
Waxeertu Sharif.
Chérif.
Dakar a ngay romb jam ñaajooy dem, géej gi gisoo port yi doyatul, ñoo ngi koy yokk.
Wallaay.
Lépp ñaanu Cheikh na Cheikh Saad Bou la.
Xayrt.
Terewul bi mu ñëwee def loolu mu def, premier dajeem ba ak tubaab bi dafa daal di jubal Fuuta. Waaw, ay kàngam rek fa ne, bare xam-xam lool, waaye egg ci yàlla tëleen. Mu yore ñaari wird, wird xaadir rek bu tijaan.
La ilaha illallah.
Moom Cheikh na Cheikh Saad Bou
Xayrt Chérif.
dem def leen ay wàlli, def leen ay cheikh, def ci ñoom barke, samp fa ay représentant. Boo demee Boo demee Bakel, Mamadou Cheikh Mamadou fa nekk, Baye Abdou Karim Salam, Abdou Salam Kan. Nga dem Matam, mu def fa Cheikh Silima ak def Cheikh Mamadou Alpha ak Cheikh Hamidou Kan bi nga doon kaadi ka bi ngeen xam moo doon kaadi Matam. Cheikh Moussa Bouka, Cheikh Moussa Camara Kangel, ñëpp ko dégg. Ponkal yooyu, Cheikh Moussa Camara Kan, ñi ñëpp taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh lañu ci Fuuta, ci biir Tukulóor yi. Nga dem ci Salde Jorbi Vol, Cheikh Bokhar moo ko seexal, Cheikh Laba moo ko seexal. Nga dem ci waaw Mamadou Almami Ndiaye, commerçant bu mag, moo ko seexal. Souleymane Alpha moo ko seexal. Abdou Malick moo ko seexal. Nga dem ci cercle Salde, Cheikh Yubal Muxtaar, doomu baayam la, Cheikh Yubal Muxtaar, Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo ko fa samp. Nga dem Podor, mu samp fa Cheikh Ahmad, beneen jarbaatam. Ndax ñii waa sëti Cheikh na Cheikh Ahmad Fadel la ñoon, dañu jóge awdu ñëw fekk si ko, mu defar leen. Ba mu leen defaree, def leen ni wàll yu, au lieu que mu delloo leen awlo, da leen delloo si indi Sénégal. Mu door nag dëgmal sunu maam yi. Ah, la mu amoon yëpp mu sotti ko ci ñun. Déglu leen kii, bu ma ko bindoon man ngeen ni man la, waaye am na tubaab bon naan Paul Marty. Waaw, moo lii yëpp moo ko wax, témoignage Paul Marty nii ñii ñëpp mu defar ci Fuuta moom la. Mu dugg nag Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum. Ka aha kay, aha kay, aha kay, ak doomam Cheikh nu Arabi li Ak Cheikh Zenouni.
Ak Cheikh Zene.
Mu dugg nag ci wolof yi. Cheikh de Calaw.
Gaynde Nguraan.
Gaynde Nguraan.
Gaynde Nguraan.
Waaw, Cheikh Yérim Ndumbaan.
Sekk sa maam.
Gaynde Njob.
Sa xari.
Ah.
Sa xari mi ci njob.
Xam nga nu mu seq ak moom, fu mu jaar ak moom?
Déedéet.
Maam Cheikh Yérim danaan jaay sër. Nekk Ndar di jaay ay sër.
Sër.
Yëre.
Mooy toof.
Waaw.
Yére.
Toof, waaw, toof.
Yére.
Waaw, toof, waaw.
Ay sër.
Waaw, ñun mag ñi La ñuy wax.
toof. Toof Tubaab la étoffe.
Waaw, étoffe, waaw.
Waaw.
Ñun mag ñi toof la ñuy wax.
Wolof di wax.
Xale yi ñoo naan étoffe.
Waaw. Fekk bàyyi taxam ma nga juddoo njob, bàyyi taxam Madun Sekk yóbbu ko Ndar, jox ko góor gu naan Tafsir ma Samba Jéeri Jeng, moo ko jàngal ba tafsiral ko alxuraan. Muy jaay sër, am ay jigéen yu baax, doon ay jigéenam, di ko jox alal bu yendoo jaay, bu ngoonee mu versé leen seen alal, jël capitalam dem. Ba benn bés xaritam, benn xaritam bu naan góor gi Sàmm Nukmaan Njaay may ko fas, mu ommat ko di romb Ndar, romb Njaambur ba Tiwaawan, fas wa jar, mu jaay ko, woo soxnaam Birima, jële ko Ndar, ñu ñëw jënd kër ca Tiwaawan. Kër googu gis nga ci koñ jàkka, kër gi ñu sul sunu baay Alaaji Abdu, kër googu mooy këru Allah Cheikh Yérim Ndumbaan. Ba ñu demee ba xat, ñun ay ñu ay xaadir di tëggi tabala, xam ni bon voisinage moo war, ci leen ko séddee. Titre foncier la.
Macha Allah.
Maa la wax loolu. Ñun suñu dëggante ak Tiwaawan dafa yàgg te rafet.
Lool.
Diggante Cheikh Yérim ak Alaaji Malick dafa yàgg te rafet.
Trop.
Macha Allah.
Lool. Birima Kumba ak Cheikh Yérim bu ñu jógee dem lal seenum njaay ba Cheikh ne Cheikh Saad Bouh wàcc Tiwaawan en 1892, maam Birima ñu lal seen njaay, maam Birima jël ci pañeem dugg dem di toog di añ, ñëw romb Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñu koy sampal xayma bi.
Xayartu Chérif.
Fi ñu koy sampale xayma bi.
Ca Ndar.
Ma waa ci Tiwaawan.
Ah, ca Tiwaawan.
Mel ni mu mel ni dañ ko ni gestul. Maam Birim mu gestu yem ci góorug shérif bi nga xam ne bët mënul tegu ci kawam ndax leer ak taar. Mu daw dellu ni ko Cheikh Yérim, mu ne ko naa, mu ne ko Yirim, mu ne ko naa, mu ne ko góor gi ma gis nan dem mu ñaanal ñu. Mu ne ko ah, ñoom dañu juboon nag torop. Mu daal di rocci tiroiram, ñu jël xaalis dem jënd gàtt togg ko, ñëw indi teg nuyoo. Ñu ko dañu ziyaare si rek.
Sama soxna si moo la gis. Ñun ñu bare lool bayre. Am wërsëg mais amuñu doom. Ñu la doon siyaare gudd fan, Yàlla musal ñu ci cat te donte benn doom rek ñu am ko. Mu leen di ngeen am ñaar. Tufli ci biiru Birima te boobu weesu na ménopause maam Birima samay nopp.
La ilaha illallah.
Boobu Cheikh Yérim ñaata at la am?
Boobu mu ngi ci 58 ans ak yooyu mu leen wax so waaw, loolu du ci góor mais soxnaam waratul woon am doom.
60. Waaw, maam Birima waratul am doom.
Mu tufli ci biiram moom Cheikh na Cheikh Saad Bou tufli ci bopp maam Cheikh Yérim. Maam Cheikh Yérim tëdd tëdd mënul tëdd. Mu ni Birima ko, mu ni ko waaw, mu ni ko dañu damay jébbalu ji suba, mu ni ko neel dañuy jébbalu ji. Ndek ñoom ñaar kenn mun ci nelaw ndax leeru Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Xeer.
Ñu xëy delluwaat. Bu ñu xëyee dellu, Cheikh na Cheikh Saad Bouh ni leen lu leen seen tànk, seen ñaan démb Yàlla nangu na ko. Mu ne ko déedéet, ñun dañuy jébbalu si. Mu ne ko ah déet, da ngay jaayante si tey, dama loo am indi ko. Boobu maam Cheikh Yérim Séné wax ma Tiwaawan, Sénégal gépp moo ci dàq sañse. Déggoo li ma la wax de, dinaa la woon photoom léegi en 38.
Mooy sa xarit feeñ na ci yow.
Ah jeex.
La ca maam sëta koy jël.
Macha allah.
Ma mu xoolal, mu ne leen damay jaay, dama leen di jaay, dem leen, lu ngeen am ngeen indi ko.
Non, man maa ko jël, moom jëlu ko.
Ñu dem dajale ngurdu, alal ja, yére yi, génne dajji lal yi, dajji lépp. Boobu Yàlla leen na ma baaxee, Yàlla leen na ma baaxee.
Wallaay wallaay, xéer lu ma amin xéer
Ndeysaan, daal di bale néeg ba. Boobu maam Birima dégg naa ma ngi ak benn caq boo xam ne bi dañ koy caq or boo xam ne dañ koy football.
Teqatal.
Waaw waaw, merci.
xtal.
Teqatal teqatal.
Caqu teqatal.
Ay lan
Ñu ñëw teg lépp. Cheikh na Cheikh Saad Bou ne leen des na, des na.
Boo doxee mu jéng la.
Ñu waay des na. Ndeke basang ba ñu fa bàyyi pour war cee tëdd.
Est-ce que
Maam Cheikh yi dem taxañ basang bi ñëw teg. Mu ne waaw kay, ku bëgg lépp da ngay kii. Ni nii grand bu bom ni ko dugg sil, mu dugg, mu ne nii mu bokk ko ndànk, bàyyi ko mu ni daal xam. Nit ñi commencé, mu leen bàyyi leen ko fi rek. Lu toll ni ba émission bi commencé, maam Cheikh yi di nelaw rek. Ba yeewu, mu ne ko Yirim yeewu nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loo gis? Mu ne ko bu ma bokkee ay dara jàllale nga ma 300 géej ak 70 ci leer. Mu ne ko yërimu amruhu min as-samaa'i qutbu rabbani saahibu saxaa'i
Xut bu rabbani sa
oh.
wabsut lahu xazaa'ina al amwaali fi jumlati al-ayaami wa layaali.
Wa xayartu Chérif.
Loolu comment la bu doon jamono yi.
Qutbu rabbaan, qutbu rabbaan la ko def ci saas.
Alaaji Seex Rim Ndumbaan sa maam mutu fa bala ko doog bala ko du maane mbaay yirim dëkk Tiwaawan taxul mu doon Tijaan. Alaaji Seex Rim Ndumbaan rafet ba dee daraja ku fit la dambe. Alaaji Seex Rim Ndumbaan sa maam Seex Saad boo dugg Tiwaawan Birima Kumba ànd ak maam Seex Rim Ndumbaan ziyaar Seex na Seex Saadu Nabi jox ko ndabal teraanga, sàkku fa mucc, sàkku fa bayre, sàkku fa njaboot. Seex na Seex Saadu Nabi garanti leen ko. Benn lañ doon ñaan Seex Saad bu ñaan Yàlla. Alaaji Samba mat na taaw, Muhammadu Abdoulaye Sabaaya uuf njaboot gi, biram borom Yàlla ne woo Alaaji Seex Yirim Ndumbaan sab maam. Ah ndeysaan
Alaaj Samba ne nooru nu boo waatu la zalma salaami walam yazal kam xëyatun fii nazal yasko xalbi fii bal nixmatu kullu zaniyam jëree nga mbee fas yaa ngam yaay Alaaj Cheikh Yérim Ndumbaan xutbu ba dem
Ay waay.
Alaaji Seex Yirim Ndumbaan sa maam Seex Saad bu la neexee nga wax ñu ne tekk, waaye sa maam Seex Yirim Ndumbaan saabu du fa boppam, buñ la ko waxalee ci lay gën a neex.
na.
Sa maam Seex Yirim Ndumbaan fii la déparé Seex na Seex Saadu Labi nan ko ñoo ngi jëm Cees, danaa fam ñeenti fan.
Bëggoon nga wommat sama gileem waaye da ngay dox. Alaaji Seex Yirim Ndumbaan nangu ommat gileemu Cheikh na Seex Saad Bu doxe Tiwaawan ba Cees, ñu am fi 4 fan, wàññeeku doxaat ñëw Tiwaawan. Seex na Seex Saad Bu bàyyi fa Alaaji Seex Yirim Ndumbaan dem Pir, ñu teg ca 2 fan tabaski jot. Cheikh na Seex Saadul Abi at moomu Pir la tabaske. Ba ñu julee ba noppi, mu woo taalibeem buñ naan at xëy na, ni ko demal Tiwaawan wooli ma Yirim. Keroog ba at xëy na dawalee fas dugg biir Tiwaawan, ni ko Yirim, Cheikh na Seex Saad Bu nee na nga fekk ko Pir léegi léegi. Ñu toggoo fas wa rëppatal dugg biir Pir. Cheikh na Seex Saadu la bi ci biir xaymaam, Taaluba yaa ngi toog.
Xeer.
Turki ba mu soloon la summi soxal solal Seex Yirim, summi garaam bu bam solal Seex Yirim, tekki amaamaam takkal ko maam Seex Yirim Ndumbaan, bokk ko ci poqataanam 313 géej ak 13. Maam Seex Yirim Ndumbaan di ko gis ci poqataanu Seex Saadu la bi ni dal nelaw ba mu yeewoo. Seex Saad bu jokkar bi ko naan ko Yirim wa am rawoo mina sabaay xutbu rabbaan saayibu saqaay wabsit la woo xasaayinu lam waali fi jumlatil ayaami wala yaali yaa seyxu yaa Yirim moo may sa xare ma daawur ngewel.
Benn minute, benn minute ma daaneel. Cheikh na Cheikh Saad Bouh noonu la duggee Sénégal, jël leeram gi burus ko ethnie yëpp, amul benn ethnie, amul benn xeet bu mu sampul wàll yu. Maa ngi ñëw, kooku maam Cheikh de Calaw la, Cheikh na Cheikh Saad Bouh ko yónnee, waaye bàyyi dama lay indi liggéeyam ci Sénégal.
Waaw.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Maam, dogguma la. Cheikh Yérim, Cheikh Saad Bouh daf ko bokk, mais bo pomu xoru Ndar bokk na fa Cheikh Dethialaw ci biir grand booba mu dem tawaafi Kaaba ga aj ñëw.
Waaw.
Ca Ndar.
Ak leneen, Cheikh Mat Diop, Cheikh Makhtar Diop Gaawaan. Da daan Day jullee Gaawaan gee.
Sidi Muxtaar Diop.
Naaw dem
Gaawaan.
Dem Makka, langaamu ci Kaaba ga.
Dellu si.
Daw ànd ak Kaaba ga wuti Nimjaat.
La ilaha illallah.
Ba fajar mu langaam delloo Kaaba ga. Dellu gab Gaawaan.
Magi Cheikh na Cheikh Saad Bu yaa ngi.
Ah.
Ma ni magi Cheikh na Cheikh Saad Bouh yaa ngi.
Wallahi.
Lii mooy seen waxtaan a ngi.
Ñoo ngi xoolal, ñoo ngi nii, xoolal, ñoo ngi nii. Jàll, jàppal.
Wallaay Seck, demal.
Jàppal.
Aywa.
Ci wolof yi. Cheikh de Calaw.
Cheikh de Jolo Seck.
Cheikh Yérim Ndumbaan.
Cheikh Yérim Ndumbaan.
Cheikh Pathé Sarr.
Wallahi.
Cheikh Mat Makhtar Diop Gab Gaawaan. Cheikh Mat Diop Masar. Cheikh Mabeley. Cheikh Modi Jimbere. Cheikh Makodou Sall. Cheikh Birane Koumba Wade. Cheikh Ndos Diop. Cheikh Souleymane Sidibé. Cheikh Moustapha Gueye Abran. Cheikh Amidou Dieng. Cheikh Saliou Dieng. Cheikh Amadou Lo Mbour. Cheikh Youssouf Bamar Gaye Ndakaaru. Cheikh Fall Diol Ndakaaru. Cheikh Ndiouga Diagne. Cheikh Thiefay Diouf. Cheikh Biram Kodou Thioune. Cheikh Makan Seck. Ci wolof yi. Au niveau des Pulaar, déggal ci Cheikh na, déggal, déggal, déggal. Cheikh Amadou Ndiaye Lobou.
Dañ daan jaayante.
Cheikh Aljuma Ba.
Cheikh Aljuma Ba.
Guet Ardo.
Guet Ardo.
Cheikh Amadou Ali Digane. Cheikh Alpha Chambel Kër Bara. Cheikh Salif Diallo Sébikotane. Cheikh Moussa Dado Ngembe. Cheikh Ngumba Dialia. Cheikh Modi Ka. Cheikh Mamadou Wurel Ba. Cheikh Mamadou Bomel. Cheikh Basir Bomel. Cheikh Mayel Kay Boubé. Cheikh Alpha Ndiarab. Kooku ci pël yi la. Ci tukulóor yi, Cheikh Amadou Foudiou Ly.
Waaw, Baye Cheikh Ibnu Arabi ak Cheikh Zenou.
Dafa mokkale lépp, xam-xam yëpp ca tukulóor yi. Di wut ku ko eggal ci Yàlla, mënul dem.
Magi Cheikh na yaa ngi.
Magi Cheikh na yaa ngi.
Mënul dem.
La ilaha illallah.
Mu dem ca dëkk soose ba.
Ndeysaan.
Di wut ku ko eggal ci Yàlla, mënu ko. Mu ubbaat daaraam, toog benn bés.
Ndeysaan.
Benn xale bu mel ni Pape Cheikh jóge Nimsaar, Cheikh na Cheikh Sarr bu defar ko.
Cey.
Mu ñëw di wax waxi Cheikh na Cheikh Sarr bu mu ne daal di xëy lem bagaasam guddeeg bëccëg, muy dox ba dugg Ndar, dar kër sëñ As Camara, waxtaan ak moom.
Mamaas.
Waaw, mu ni ko waaw, foo jëm? Mu ni ko dama wuti Cheikh na Cheikh Sarr bu ci gànnaar. Mu ni ko jaru ko, li ngay wut mu ngi fi. Mu ni ko waaye moom lañ ma wax. Daal di xëy tàgg ko, génn Egg Bango rek si leeru Cheikh na Cheikh Saad Bouh dugg ko.
Xeer.
Mu ni allahu akbar, inna albaba qad futiha wa inna jidda jiddi lmaani qad najaha wa saabu laynun wa awnullahi munbasitun an natawajjaha saina wa ayna naha haydun tamayna li qawmin azza janibhum wala yara man bihim ya fawza muntazimin fi sumra silki zumratum wa min busur maham qad salaha tuba li qawmin,
La ilaha illallah. Ca ta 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 ta. Oh Cheikh Baye Cheikh waay. Allahu akbar.
Oh.
tuba li qawmin. Leer gi da koy dugg mu ni wa saabu laynun, lu
Oh.
Tuuba li xawmin,
waaw oh lu dëgëroon nooy na, lu sori woon jege na.
tuuba li xawmin.
Déggal Cheikh na Cheikh Saad moo gaaw
Waxeertu.
Xeertu Chérif.
koy wu ko fu mooy wuti Toisict à plus de 1000 kilomètres, mu gàttandu ko Ndar sol ko wilaya de mu jur Cheikh Zenouni.
Ak Cheikh Ibnu Arabi.
Cheikh Zenouni xaa Cheikh Zenouni mu Cheikh Zenouni tarbiye ko, mu sol ko xam-xam. Cheikh Zenouni di jàng la littérature, la poésie arabe siti daal di ci ja ñëw ni Cheikh na Cheikh Saad Bouh ay waay damaa bëggoon ma lii ñi ni ñuy làkk arab ak poésie yi ñu koy def, damaa bëgg ko, dama ko bëgg man. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ko am nga téeméeri nag yow ma addiyal, mu ne ko waaw ma nga Fuuta.
Cheikh Omar Fouti la ko wax.
Cheikh déedéet, Cheikh Zenouni doom ja, Cheikh Zenouni doom ji waaw, mu ne ko kaay, mu ñëw Cheikh na Cheikh Saad Bouh nii dënnam ni ko sumel, mu summi ko
Cheikh Zenoun la ko wax. La wax loolu. Téeméeri nag yi ni ñu mel, ñuul, weex wala xonq.
yu xonq cur.
Yu xonq cur la.
Waaw, mu ni ko indi sa dënn. Cheikh na Cheikh Saad bu nii,
Magi Cheikh na yaa ngi.
Magi Cheikh na yaa ngi nii.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh teg ko dënnam. Cheikh Zenouni, Cheikh na Cheikh Saad Bouh teg ko dënnam dellu ginnaaw.
Xeer.
Cheikh Zenouni teg ba càgg ni teyamal qalbu xubbu layla fa janna xiina
Ndeysaan.
La ilaha.
waafa leylul firaqi wa junna fa duluuci tasla bi naari ishtiyaqin wa dumuci tami furada wa mathna laytaha ba'da albayni tusbaxu fadlan bi yusalin yasfi almuaani almuganna falgawaani in kunna fi lxatti lafdan fa hiya kanat li dalika lafz maana xafadatni alayamu ba'da irtifaa'in wa aadat xaali kamansubi am anna sayyaratni alayamu mulkan saqiman faqidu alaqli yawma baanu wa binna amsat duuru ba'da leyla tululan ma tara fiha al-aynu illa aghna aw hamaman ala ghusuni arakin kullama hajaw tadhakkuru ghanna aw jiyadun jadat alayha ghuyuzun sayarata kathigri wasfan wa husna.
Xeer.
Xaal bi dugg ko mu ne ana sultanul ashiqina li anni qad darastu al ashwaqa fannan fa fanna
Macha Allah.
Oh,
la taqisni bil ashiqina fa tasu
Macha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
ana fardun min baynihim la usanna fa aqallu alqalili mimma arani law ala saxri xalla xanna wa anna mu ne rumtu minha waslan fa walat wa qalat inna man raama wasla mata husna.
Léegi nag Cheikh Baye Cheikh, foofu nga koy téye, xaaral xaaral, fii nga koy téye ba déwén incha allah.
Cheikh Zenoun na wax loolu.
Dama lay eggaleel fii mu def ci séeréer yi.
Déedéet, de mani
Pape may ñu séeréer yi ngir Yàlla.
Dana dégg mer séeréer yi. Ey Cheikh Moussa Sarr noree nii ka
Ah.
Àddina rek ey.
Petite Côte.
Cheikh Moussa Sarr,
magi Cheikh na yaa ngi nii,
Cheikh Baye Seck.
Wallaay magi Cheikh na yaa ngi.
Cheikh Ousmane Diouf, Cheikh Ousmane Diouf
Macha Allah.
Ca ndox ma.
foo ca ndox ma, Cheikh Fodé Sarr ca
Ca ndox ma.
Cheikh Fodé Sarr.
Ñoojoor,
La ilaha illallah.
Abdourahmane Thiam ca Sombel, Cissé Bore Ba ca Samba Dia, Thierno Diallo ca Kobongoy, Mamadou Amine Sarr ca Kobongoy, Boubacar Diouf
Omam.
yaa ngi ci séeréer.
ca Medina Fadial, waaw,
Waaw.
Mi dina faajaal Boubacar Diouf.
Malick Sarr ca Jure Casamance, Cheikh Mafou Chérif la, doomam la, Chérif Sidi Sobokoro Chérif la, Chérif Yunus
Cheikh Mahfouz.
Baba Cheikh
Chérif la ca Guinée, Cheikh Fanta Madi Cheikh na Cheikh Saad
Fanta Madi.
Tamadi.
boo ko defar, Cheikh Bakary Keita Sigiri Cheikh na Cheikh Saad boo ko defar, Babacar Camara ko Relende Cheikh na Cheikh Saad boo ko defar,
La ilaha.
Ku la ren.
Alaaji Mamadou Kaba Jaabi Jaxate Cheikh na Cheikh Saad mu dem Mali, Cheikh Fali Cissé Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh Bakary Diarra Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh Salif Ba Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Bakary Maras Ba Cheikh na Cheikh Saad Bou, Sierra Leone Cheikh Abdoulahi Siaka Cheikh na Cheikh Saad Bouh Gambie, Ibrahima Sané Cheikh na Cheikh Saad Bou Guinée Bissau, Cheikh Mouhamadou Lamine Bayo Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
La ilaha illallah.
Ban xeet la Cheikh na Cheikh Saad bàyyi te samp ci wàllu yi?
Wa xayrtu Chérif.
Bàyyul kenn.
Bàyyiwul kenn.
Amul.
Kooku nag kon nag wax dëgg Yàlla.
Xajul si guddi.
Du xaj ci quartier général.
Cheikh Baye Cheikh, Cheikh bi, Cheikh bi, Cheikh bi.
Mu ni koŋ-koŋ, mu ni koŋ-koŋ Tiwaawan Alaaji Malik dégg ko
Wallahi.
Radiyallahu taala anhu.
daal di defar ndab ñëw indi teg in boole ko xasida boole ko salaamun aleykum haajawal isqu wal wuddu qad inxata qadaran indahu misku wal wardu juzitum kufitum ahla beyti rasulina fikum hatta alxayratu wa rushdu wa saadu walam tasalu ajran bi ni'mat bi tabligi ni'matin siwa alhubbi fi dil qurba fi dalika atadadu aya saadu saadu diini shamsu zamanihi fa zala yarwi fa ma zala yarwi min manahilika alwardu wala zala fi laqrani sadduka daiman wala zala yaxwi ma yarumu bika alfardu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh jël lettre mu ko ala faiqi al aqrani maliki dahri yaudu salaaman taaba laysa lahu haddu. Déggal tatibu bihi al arwaaxu in faaxa nashruhu Fa fi tibihi indana laka wal ahdu fa mujibu inna ja'alna jazakum yaqumu bihi laka anna as-samad wal fardu.
Macha allah,
Déggal Cheikh na Cheikh Saad Bouh la muy wax fa malikun al mashhuru jaza tibauhu fa naala maqaman dunahu
macha allah.
Mag ñaa ngi, mag ñee baax waay,
nasr wa saadu.
Macha allah.
mag ñee baax.
Waaw, déggal mu gestu mu maam borom Touba, déggal Cheikh na Cheikh Saad Bou maadinuhu ajlathu minhu nasara fa asbaha fi tilka albuxuri nudara wa min sadafi albahri almuhiti bada fa man talulu fi biluyun xiyara fa ujbun likimiya imtihana gadan nudara alwara yaqutatan la tubara wa badrun munirun gaaba fi algarbi thumma laax min algarbi shamsan rifatan wa intishara fa ya ajaban baab almatabi mufatixun li kulli muridin rama minhu jawara. Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba, maam Ahmad Bamba ni cas raaba ni radadna ila man situ qabla daara wa fi xiini taslimi yunawir daara salaamun ala saadin saidin.
Mooy tontu ni
Waaw waaw waaw, yubajilu, waaw waaw, yukarimu
maam Cheikh Ahmadou Bambaay tontu.
Radiyallahu
alqaasi wa man kaana Jaara salaamun ala cheikhi shuyuuxi alladi lahu maqaamun rafiun wa laysa yubaara. Aya cheikhu xud minni jawaban yadullukum ala sabqikum fal fardu laysa yubara. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ku mu bokkal jamono tudde nga ko fardu. Fardu mooy lan? Le général des généraux. Moom lii la defal Sénégal. Cheikh na
Barakallah.
macha allah.
Cheikh Saad la mu bokkoon yëpp, xoola la ñëw investir ko Sénégal.
C'est l'universel.
Loolu doyul. Loolu de xam nga lu mu def? Xam nga def nañu, jox ñu wilaayam, jox nañu deretam. Xoola symbiose bi affective bi, jox nañu deretam, jox ñu wilaayam moom Cheikh na Cheikh Saad Bou, jox ñu bénédiction bi.
Ma xiir ma xiir
Amul benn xeet bu bootul doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh fi mu ne sëtam. Amul benn xeetu Sénégal bu sëtu ci. Loolu nag li des nag fa laay daanele wax ji. Dugal ma benn armeer ci Sénégal, ci région bu ne, te fekk fa chérif bu ñu suulul.
amul.
Lii lañ Cheikh na Cheikh Saad Bouh defal.
Macha allah, ñun Sénégal.
Wa xayartu Chérif.
Waaw,
Waxeertu Chérif.
Macha allah.
dugal commencé ko fi ci Batoir Cheikh Toura, wàccel ci Rufisque Cheikh Abdati, wàccel Thiès, demal Ngumba, demal ko foofa dem, foofa dem département, région boo fa dem, surtout Rasulullah ma nga fa tëdd.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah.
Lii leen Cheikh na Cheikh Saad Bouh defal.
Waxeertu Chérif.
Jërëjëf
Ña doon ay mbokkam yëpp mu defar leen, ñu jóge awdu ba mu leen defar, au lieu que ñu dellu gànnaar, daf leen orienté fii. Cheikh Yubal Muxtaar a ngi fii ci Tintin, Cheikh Adrame mi ngi Ndogondo, Cheikh Ahmad mi ngi Ferlo, Cheikh Toura da ngi ñu suul fii.
Cheikh Adrame, Cheikh Al Khalifa
Lii la ñu Cheikh na Cheikh Saad Bou defal.
Mais Cheikh Yérim Ndumbaan, lu taxoon ñu sulli ko?
Cheikh Mohamed alay nii
Ah, Cheikh Ibrahima daan lu tax ñu sulli ko?
Cheikh Yérim Ndumbaan, lu taxoon ñu sulli ko? Waaw.
Ak a neex. Dafa ni taawam Allah Sama Ndukumaan moom njobb la dëkk, taalibe mi njobb la ñu ne.
saxari ma ca njob.
Benn bés dañ ko wër di sikkar ba taalibe yi ñibbi, mu ni sama baay Mamadou Abdoulaye Seck, Yàlla na ma ko Yàlla fayal, nu ma
Amin.
Allah
Amin amin amin.
mel moom la. Ginnaaw Cheikh na Cheikh Taalibu mi ma yar ak Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mi ma defar, nu ma mel sama baay la.
Ndeysaan,
Moo ma jàngal, moo ma xiirtal ci lii.
dëgg la de.
ndeysaan.
Mu ni leen su ma deeyee, déggal waxi wàll yi boobu, xam na mi ngi jege bëgg a dee. Su ma deeyee, su ma taalibe yi xëccoo, suul leen ma fii ba heure bu leen neex ngeen sulli ma, suuf du ma lekk. Ñu dem jëmi jamono mu nekk njob bu dee fa. Sama papa boobu fonctionnaire la, daf mel ni man. En plus du marabout qu'il était, il était intellectuel, doon liggéey. Sama taawam, sama taawu baay Allah Sama Ndoukoumane dégg ko, mi ngi woon Dakar.
Di sa magu baay
Waaw, sama magu baay daal di natt kees ci moom. Il était grand, te maam Cheikh mi dafa njooloon moom it.
njooloon civilisé.
Waaw, natt kees ci moom, daal di luwee camion, daal di xëtt dem Kébémer wuti njob, ñëw fekk dëkk bépp lang. Mu ne ah, sama baay de neewoon na ma yóbbu ko ci dëkk bu am gaar ndax mu yomb ziyaare. Taalibe yi ni ko du fi bouger mètre, indi problème. Bu coow li bare, benn góor pël bu dëkk Guet Ardo ne ko yow yaa ngeek oto, kii sa baaya, yaa ci gën a yey ñëpp. Mel na ni ku koy dugal ci wanag wi, sang ko rek, daal di xar permis def ko yóbbu ko. Noonu la mel ni ku koy dugal ci wanag wi, ñu ubbi sàkket yi, mu sànni ko ci camion bi rek daw indi ko Tiwaawan. Bi mu ko indi Tiwaawan nag, waa kër Maam Maodo génn,
Radiyallahu taala anhu.
Xalifa Babacar, Alaaji Abdou, Alaaji Mansour ak yeneen magu Tiwaawan
Radiyallahu ndeysaan. Radiyallahu
Ahmadul Habib déedéet, ñii benn la woon.
ñu génn. Boobu Tiwaawan melul nii, boobu diine ji nii la mel. Waaw, ñu defar ko daal di koy suul. Bi mu amee 12 fan nag, sama ñoom papa dajaloo ni dañ koy miraas.
ndeysaan.
Bi ñu dajoon ni dañ koy miraas, ubbi waxande yi, gis ci benn waxande benn yére boo xam ne bii na dafa ne woon nañ ko ci suul, nañ ko ci suul.
Nañ ko dencaale.
Sam papa la Samba gestu sam papa ni ko Duudu, mu ni ko ah, mu ni ko ah, lii de dénkaane bàyyi la, dañ ko koy jox kat. Mu ni ko ah waaw. Ay jarbaatam yi toogoon di taalibeem ni sama ñoom papa yéen ñu xamade ngeen, kii sunu askan la ñun, du dee ba am 12 fan ngeen di ngeen koy sulli, duñ ko nangu.
Ñooy xeetam.
Ñu toppoo ko toppoo ko ba histoire bi jolli, ba egg kër commandant ci Tivaouane.
Ñu xeexoon.
Bañ ko nettali tubaab bi dafa tiit ne mais yéen li ngeen di wax ni, ñu wax ko mu leen de toute façon libre à vous de le faire, seen baay la, mais su ngeen fekkee mu yàqu dinañ leen tëj à vie.
Waaw, fii.
Signé leen ko, ñu daal di signé. Ñu boole leen commission coloniale, gendarmerie, baïonnette au canon, ñu ànd ànd dem ak ñoom, dem ak ñoom ba jub sëgi kër xaal yi. Seen Tiwaawan gépp nag topp leen ba ñu jóg ba ñu demee ba egsi, nit ñi dànd leen. Sama ñoom papa rek, Alaaj Sàmb, Alaaj Mamada ak seen rek Alaaj Biram, ñu ñëw wàqi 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 ba jot maam Cheikh yi, daal di koy génne. Tiwaawan gépp yu koy jib, ñu daal di koy dugal ci linceul bi ñu defoon, daal di dindi càngaay boobu defaat ko ci beneen càngaay boobu, daal di ko suul.
Kenn du moom.
Dégg naa càngaay boobu ñu génn ci moom keroog, sama baay Alaaj Sàmb Lukumaan lu njëg bu ne am nañ ko ci keroog. Looloo taxoon ñu sulli ko.
Ñu sulli ko.
Alors 15 ans après nag dañu ñëw nag fekk ay wel, xam nga wel, ay animaux yooyu,
Macha allah.
Wel day gas.
waaw waaw waaw, daal di koy sulli, ñu gis ni yaramam, ñu suulaat.
Macha allah.
Waaw, mais ci ndigalam moo taxoon ñu sulli ko.
Ñu sulli ko.
Macha allah.
Waaw, waaye maam kër xaali googu Cheikh Saad Bou daf ni Cheikh Yérim gàdduwuma la sag ramu, gàdduwuma koo bokkal, gàdduwuma say taalibe, sa njëggi siraata ngi nii.
Waaw, xam nga lu ko lu gën a garaaw loolu, sa karaw yi yowmal xiyaamati karaw bu ne dina ramu nit.
Loolu lan dana ram. Waaw.
Macha allah.
Barakallah.
Léegi
Jërëjëf.
Waaw.
papa.
Cheikh Baye Cheikh, jërëjëf, am nañu mbégte.
Waaw.
Xam naa bu.